Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wa imaami almursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu may ñu dund gu barkeel. Ñu ngi ñaan mu nangul ñu suñu jaamu yépp te jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi ndokkeelaat jullit yépp ci bis bu tedd bi nga xam ne mooy sangub ay bis yi, di yowmul jumaa. Xéewal ak yiw yi nga xam ne moom la ci Borom bi subhaanahu wa taala dajaleel xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne dañuy dajeeg moom, ndax bis la boo xam ne bisu feet la ci jullit ñi, waaye bisu yëg-yëg la, bisu dajale itam. Moo tax jotaay bi nga xam ne moom la ñuy amal ci yeneen bis yi nga xam ne du bisu àjjuma, ni ma koy faral di fàttalee, ñeenti rakkaa lay doon, te mbooloo mi mën naa bañ a toll nii ci jumaa yeeg jàkka yi. Waaye nag jagle gi nga xamante ne dundum nit da koo am te daje am ci solo lool, ndax Yàlla bëggut kuy dund ci wéetaay. Damay faral di wax ne bu doon ne Yàlla da nga naan bu sañoon, da nga naan kon ñëpp dañuy dund ci wéttalante, dañuy dund ci jegeyoo, dañuy dund itam ci di fàttalente ka waxtaan. Moo tax ku mu layoor rek yey la, ndax doomu aadama bi ngir mu ñàkk lay woowu dog digganteem ak boroomam, moo tax mu am yum ko defal, yum ko defal yoo xamante ne defalu ko ku dul nit. Defal nit dégg, defal ko gis, defal ko am xel. Waaye yooyu yëpp nag Borom bi subhaanahu wa taala tàggatal ko man-manu mu man koo jëmale fi nga xam ne moo neex, moo ko neex. Yemut ci loolu, waaye ci di ko fàttali Borom bi subhaanahu wa taala di yónni ñi nga xamante ne ñooy yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, te du dañ ci di leen yónni ba ba àdduna di tukki, ñuy ñëw di fàttali nit ñi li nga xamante ne buñ ko defee am ngërëmam, di leen fàttali ak di leen moytandiku lool li nga xamante ne buñ ko defee dajeeg safaan bi. Looloo nekkoon rolu yonent yi ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu bàyyi fi lu leer nañ ñi nag. Loolu nag moom la borom xam-xam yi ñëw di tibb, moom la ñuy yaatal, moom la ñuy jokkalante saa su nekk ba suñu joon Yàlla yi tey, Yàlla nañ dajeeg moom. Barab biñ toog di néegu Borom bi subhaanahu wa taala, defe naa baat boobu rek bu ci doyoon ci aw déggin mu doy sëkk, ndax ku xam Yàlla ni mu toll ak ni mu màggee, barab buñ ne la mooy ab néegam, mooy këram ci kaw suuf, mooy société bi fii, loolu day tegtal ne barab boobu am na wàccuwaay bu rëy. Moo tax boroom xam-xam yi sax dañ koy fàttalee indi ay teggeeni boppam yoo xamante ne dañ ciy sàmmonte ak moom. Ki ciy dugg yëg ne mi ngi ci biir juma, ki nga xamante ne toog na fa yëg ne mi ngi toog ci biir juma, ak yi nga xam ne moo fa am yépp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ak soññee lépp loo xam ne dana tax nit ki gën a farlu ci teel a ñëw ci juma bisu àjjuma, ay tiyaaba yu wuute ca ka njëkk a ñëw ba ca ka mujje ñëw. Waaye ñëw boobu ak jotaay boobu nag ngir mu am njariñ, fàttalente da cee bokk, mooy li ñuy jéem a def nii laata imaam di ñëw. Am ñoo xam ne dañuy toog di def seen ay azkar, moo xam dañuy def seen ay salaatu ala nabi, wala ñi ngi def seen ay istixfaar, wala ñi ngi jàng alquranul karim. Loolu yëpp bokk ci yi nga xam ne day dundal ruuxu nit ki. Ni nga xam ne li nga doon dundale sa bopp ci ay bis gi yëpp, muy lekk ak naan, xont la boo xam ne mi ngi doon dundal yaram wi. Noonu la li nga xamante ne bët du ci tegu, waaye ku la ko gën a dundule moo la gën, muy yëg-yëg, muy ruu, jaamu Yàlla googu ñuy def si moom lay, noonu la koy dundale. Mu mel ne suñu fàttali tey bi nga xamante ne ci lañ bëgg a jëm, ñu bari fi jamono ji toll ci wàllu jafe-jafe yi, crise yi nga xam ne moo am, dañuy jàmbat ak ñàkk, ak ñàkk, ak ñàkk. Buñ ko waxee, ñenn ñi mën nañoo wax ne mooy wërsëgu xat wala wërsëgu gàtt. Loolu nag yi koy waral doon yu bari, li ciy dimbali nit it ba mu mucc ci itam doon lu bari, waaye doon lu yomb. Am na ay crise yoo xam ne dañ koy wax, bi ma wax nii léegi ci la bokk, muy crise économie. Noonu la amee yeneen i crise yoo xam ne boo moytuwul mooy juru crise économie wala ñuy jurante ci seen biir, ndax jikko yu yàqu ci am pénc ak niñ koy tëralee mën naa jural waa pénc ma ñëpp di dund ak ñàkk. Waaye itam ak ñàkk ci am pénc ba nit ñi xamatuñ fu ñu teg seeni tànk mën naa yóbbe ñëpp ci jikko yu yàqu. Kon da ngay yëg ne Maanaam crise yi muy zulumaat yi dañoo doon yoo xamante ne dañuy jurante. Benn bu nekk day meññi moroomam ci biir moroomam. Loolu nag borom bi subhaanahu wa taala ni mu jàngalee da caa bokk moom wërsëg yi ba noppi di ko tasaare, waaye moom wërsëg yi ba noppi am ñu muy yaatu ci ñoom, am ñoo xam ne day xat ci ñoom. Waaye loolu ba ko borom bi di xamle ak di ko séddale, mën ngaa wax ne moo jiitu lépp, moo jiitu lépp. Te ab jullit it gëm-gëm googu mu gëm da koy dimbali ci lu bari. Ma asaaba min musibatin fi l ardi wala fi anfusikum illa fi kitaabin min qabli an nabrahaha. Borom bi subhaanahu wa taala nee na lépp loo xamante ne dal na leen ci ay jafe-jafe, musiba, mën nga caa indi kon alfaqr, boole ko ci métit yeeg yi nga xam ne dana dal nit. Ndax wala nabluwannakum ja, ñàkk daa bokk ci nattu yi, danaa ci ñëw. Waaye lépp loo xam ne dal na leen ci ak ñàkk, dal na leen musiba ci kaw suuf, dal na leen ci seen bakkan yi, loolu daa nekk loo xamante ne nii borom bi subhaanahu wa taala dogalam la. Dogalam la tegtalewul ne Yàllaa dogal nga ñàkk, ndax dafa am ay sabab yoo xamante ne, ay asbaab yoo xamante ne mi ngi fi, nit ñi dañ ciy sukkandiku. Waaye yow mi nga xam ne yaa ko def ci wet gi ba am lu woomal, am na koo xëyandool mu dàq la koo def te amul li nga am. Waaye yéen ñaar yéen a àndandoo woon xëy wuti, yéen a àndandoo woon di jàngi, mën naa am moo la dàq jàng, yéen a àndandoo woon di commerce, mën naa am moo la ëpp client, moo la gën a siiw. Waaye nag yow li nga yor ci wërsëg, moom yorut lu toll noonu. Loolu mooy am-am bi nga xamante ne dogalu borom bi subhanahu wa taala la ci fànn googu. Moo tax mu ne wa fi samaai risqakum wa ma tuadun. Asamaan si wala àdduna, borom bi subhanahu wa taala nee na li ma fi def ci seeni wërsëg mënu leen koo lim ba mu jeex, du ngeen ko jeexal. Waaye nag moo koy joxe, di ko jox nit nu mu ko neexee. Ci nattu wërsëg yooyu ak wuute gi nga xam ne moom lañ ci wuute, dañuy wax ne dafa jiitu sax ñëwug doomu aadama bi ci àdduna, ci dogalu borom bi subhanahu wa taala ci wàllu wërsëg. Dafa jiitu ñëwug doomu aadama bi ci àdduna. Dañuy wax ne ba mu nekkee ci biiru waajuram, ci njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba muy wax ne inna ahadakum yajmau xalqahu fi batni ummihi 40 yawman, thumma yakunu fi dhalika alaqa mithla dhalika, thumma yakunu fi dhalika mudqa mithla dhalika, thumma yursilu almalaiku fa yanfaxu fihi ruux wa yu'maru bi arba'i kalimat, bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyin aw said. Borom bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki bi mu defee ab diir ci biiru waajuram, ci la borom bi subhanahu wa taala dogal yim dogal, mu am yum lim. Yooyee mu lim nag mu boole ci bind aw wërsëgam. Nga xam ne li nga war a am ak sa wërsëg ni mu toll, borom bi subhanahu wa taala dogal na ko ba noppi, dogal na ko ba noppi. Léegi nag dogal na ko ba noppi mooy nit ki xañ la ko tey, mënulaa wàññil ci sa dund gi dara ba nga dund ba suba fekke ko. Bu fi sa wërsëg woowu jeexoo nit, bu ñëpp daje woon di ko yokk wala ñu daje di ko waxtaanee, mënuñoo defi pexe ba yokkal la ci lu toll ne benn guuxum ndox boo xam ne mënati nga ko fee naan, ndax sa wërsëg ci boppam moo jeex ci àdduna, ci ni ko borom bi subhanahu wa taala tërale. Waaye ànd ak loolu, ci gëm-gëm boobu ak déggin woowu, bu ko nit ki déggee noonu, mën na koo yóbbee mu yàccaaral, mën na koo yóbbee mu yàccaaral. Loolooy déggin wu baaxut wi, dégginu borom bi dogal na li ma war a am ba noppi, bu ma sonnee danaa ko am, bu ma sonnu danaa ko am, kon jërut may sonn. Déedéet, léeg-léeg dogal bi ni mu tëddee dafa ànd ak soññi la ci nga sabablu ji, ndax niñ koy faral di waxee, borom bi subhanahu wa taala du defal kenn lu man, waaye mooy ki nga xam ne mooy albaasitu, waaye mooy alqaabidu. Yooyu daa bokk ci turam yi. Albaasit mooy ki nga xam ne yabsutu risqa liman yasha, waaye alqaadir, alqaabitu wa yaqdiru mooy ki nga xam ne mooy tasaare wërsëg yi, yaatalal ko ci ku ko neex, yaatalal ko ci ku ko neex. Moo tax buñ demee ba toll ci àdduna boo xam ne nattukaayu mbaaxu nit mooy am-am, nattukaayu mbaaxu nit mooy am alal, nattukaayu ku tekki mooy ku yor xaalis. Léegi nag ku fay dund ku ne war ngaa tiit, ndax nattukaay bi wërta doon taxawaay boobu. Donte am nag lu baax la, am lu baax la. Léeg-léeg day am discours boo xam ne discours way ñàkk ñi la, mooy maanaam sànni xeer am-am. Waaye nag am lu baax la bu fekkente ne nit kaa ngi ciy góorgóorlu di ci def lépp loo xamante ne lu baax la, loo xam ne moom la war a def. Am na lu ñuy nettali ci xadis bu gudd boo xam ne la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daane la wax ja mooy zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ca ña nga xam ne dañoo ñëw ca moom di jàmbat ne ñi nga xam ne kat Yàlla da leen a mane gan, jël nañ tiyaaba yépp, ndax bu dee xare ñu ànd ak ñun xare ji, Bu dee julli ñu ñëw ci jàkka ji julli si, waaye buñ laajee ci yoonu Yàlla ñoom ñu mën a joxe te ñun amuñu lu ñu joxe. Mu dee leen ay baat, defut 24 heures ñooñe itam dégg baat ya tàmbali koo def ne ñoom ñi ñëwaat jàmbat, mu ne leen lool nag xéewalu Yàlla la goo xam ne moo koy defal ku ko neex. Loolu mooy am-am bi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala mu ngi cay góorgóorlu. Waaye bu demee ba ci biir day gis ne am nattu la, day gis ne am gi ci boppam nattu la, ñàkk gi ci boppam nattu la. Am alal mu dugg ci sa loxo nattu la bu la Yàllay nattu, ñàkk gi nga xam ne moom la nit ki ñàkk itam nattu la boo xam ne moom la ko Yàlla di nattu. Ndax li yabluwakum fii ma aataakum, borom bi subhanahu wa taala nee na ngir mu nattu leen, ngir mu nattuñu ci li nga xam ne moom la ñu jox, ci li nga xam ne moom laa leen jox. Mu nattu leen mooy yow mi mu dugal alal ci sa loxo, nattu bi mooy ndax alal ji yaa ngi ci sant Yàlla. Da ngaa am alal ba noppi rënku ko ba nga xam ne yow asaka du ci génn, te mooy farata ji. Boo génneewul asaka nag waxumaa nga mën a saraxe, ndax asaka moom moo gën a tuuti normalement li ngay saraxe, ndax asaka li nga am lépp tey boo ko doon diviser mën nga koo diviser par 40 door koo génneel asaka ci nisaab ba nam toll ci jamono jooju, ndax ni muy soppeekoo. Waaye nit dana ko am calcul ko mu xaw a bari ci ay bëtam, saytaane déy ko ne ko lii daa bari. Nga xam ne ñu bari ci ñiy génnee asaka mën nañoo yàq ci bis bi lu ëpp li ñu waroon a génnee asaka, waaye génnee ko ci turu asaka, génnee ko ci farata ji, joxe ko ba noppi te Yàlla tax, loolu yombut. Am na ñoo xam ne mën nañoo góorgóorlu ba ne génnee nañ ko, waaye mënuñ koo joxe, mënuñ koo joxe. Biñ ko génnee ba noppi niñ koy séddalee day mel ne kuy séddale loo moom. Te yëg-yëg bi nekk ci asaka bu ko nit ki di génnee mooy bi mu ko yëg, bi mu ko génnee ba noppi mu yëg ne lii da koo moomut, da koo moomut. Maanaam mbir la moo xam ne lii far force la, far force lu ma war a génnee la. Bi ma ko génnee ba noppi itam ñi ko moom far force dama leen koo war a jox. Maanaam jox gi ma leen koy jox xaaruma ci cant, xaaruma ci ngërëm, xaaruma ci ñu wax ma ko bu déwénee, xaaruma ci ñu envoyé ma message di ma remercier, wala ñu def ay vidéo di ma ko envoyé, wala ñu siiwal ne sama asaka ji laa doon joxe, waaye dama koo joxe te Yàlla tax. Boobu ku ko mënta joxe ak ni mu néewee, léeg-léeg joxe sa alal ci leneen sax mën na laa jafe. Te Yàlla moom bis bu set ñu tuumaal ko, te fekk li mu wàccee ci suñ biir doy na, waaye niñ ko séddalee moo doyut. Moo tax keroog ci korite gi bi ñuy génnee maanaam zakatul fitri, nga xam ne jubluwaay bi da caa bokkoon fexe ba bis boobu kenn du yëg ak ñàkk ci bis bi, kenn du yëg ñàkk a feetu ci bis bi. Buñ mokkaloon bind boobu te liñ génnee nekk tuuti, waaye ñëpp ànd génnee ko mu doy ñëpp, buñ fa jógee ñëpp ay ànd di dund dund goo xam ne bu ñëpp doonut ñu am ba desalit, kenn ku ne li mënta ñàkk ci moom dana ko am. Kenn ku ne li mënta ñàkk ci moom, ñun ñëpp buñ boolee liñ am, kenn ku nekk dana am li mënta ñàkk. Kon am nattu la, waaye ñàkk itam nattu la. Nattu buñ ko waxee mooy li ma wax léegi ci aaya ji, li yabluwakum fii ma ataakum. Borom bi subhanahu wa taala def ko mu nekk nattu ci ki nga xam ne dafa ñàkk. Nattu la ci moom ñàkk gi, ndax moom day muñ wala ndax moom day gërëm, ndax moom day muñ wala day gërëm. Ndax it bu fekkente ne da ngaa bëgg ne damaa ñàkk moo tax ma jël lu ma moomut, damaa bëgg a am ñi may tagg moo tax ma mën a jël lu ma moomut, damaa ñàkk moo tax ma mën a wute fàggoo foo xam ne neexut borom bi subhanahu wa taala, yow nattu bi doonoo ku ko réussir. Te ab jullit nag bu nee gëm naa ba noppi, day bari yu muy dajeel ci àdduna yoo xamante ne ay nattu la ci moom, ay examen la ci moom ngir mu am mérite, ndax Yàlla daa bëgg ñu am mérite. Liñ koy defal nii ci kaw suuf lépp, Yàlla am na jaam ñu ñu ko dàq fuuf. Bu fekkee ku koy kabaral rek la, wala ku koy kañ laak di ko bàkk, malaayika yi nga xam ne ñoom duñ lekki, duñ naani, duñu dem di nelawi, amuñu ay kër. Bu fekkoon Yàlla lool rek la bëgg, ñooñu la fiy bàyyi ñu di ko tàccoog, di ko sabbaalal, di ko rukkool. Waaye indi gi mu indi nit jaarale ko ci benn diggante, diggante boobu Yàlla daa bëgg ëllëg ku muy fay nga am mérite. Moo tax mérite nit ki da koy wut ci lu bari. Moo tax muy góorgóorlu. Jamono ji nga solee sa mbubu ñëw di julli si, amaana tëdd nelaw la sa bakkan gënoon a bëgg, te am nga foo nelawee. Mën naa am àggale liggéey bi nga doon liggéey léegi la sa bakkan gën a bëgg, ndax loolu am na lu la ciy fekk. Waaye yëg ne damaa war a dem wuy ji moo tax nga jaayante. Bi ngay ñëw am na ñoo romb, am na ñoo romb te defuñ ko. Yow mi ko def si, ëllëg bu ñu lay fay, ñu xam ne liñ la doon fayee mooy lii, loolu mérite la ci yow. Moo tax ngëm naa wax ko dong doyut. Ñun nag ñu bari ci ñun mën nañ koo wax, mën nañoo xam li araam it denc ko waaye pareeguñ pour bàyyi ko, mën nañoo xam li dagan it denc ko waaye pareeguñ pour jëfe ko. Moo tax nga mën a wax ne réew mi ñi ko dëkkee ñi fi ëpp ay jullit lañ, waaye léeg-léeg nga dégg jëf ak wax yoo xam ne boo ko nattee ci balance bi l'islam di nattee ngir mu daanu day jafe. Kon am-am wala ak ñàkk, ñaar yépp ak natt, ab nattu la. Ki nga xam ne dafa am, am gi doon ab nattu ci moom, ndax moom day sant am déet.
Ndax dana génnee àq Yàlla ci alalam jim am wala déet, du ko ci génnee? Ndax dana sàmmonteeg moom ci boppam am-am beeg yi nga xam ne moo ci aju wala déet? Ki ñàkk itam noonu. Ñaar yépp kon dafa nekk ay nattu. Ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun. Wa laqad fatana alladina min qablihim fala yalamanna Allahu alladina sadaqu wala yalamanna alkaadibin. Kon doomu aadama loolu daf koy gëm. Beneen bi ci des tam ci wàllu ñàkk ak am, nit ki day gëm ne du faatu mukk lu dul ne li mu am ci wërsëg lépp da cee jot. Kenn du génn àdduna lu dul ne li ko Yàlla wateel muy budget bi mu am lépp da koo jël ba mu jeex. Kenn du faatu bàyyi fi aw def. Li ngay wut di ko denc daa jaar ci say loxo, waaye wërsëgu ñeneen la, da nga leen koo dencal, fàggul nag. Waaye yow li nga war a am ci sa àdduna, ci sa dundu, doo génn àdduna mukk lu dul ne da nga koo am ba mu jeex. Moo tax nañu wut, waaye nag nañ rafetal wutin wi. Ab julit day nangoo wut, day nangoo faggu, day nangoo faggu, waaye day rafetal ni nga xam ne noonu lay fàggoo. Rafetal ni nga xam ne noonu ngay fàggoo mooy lépp lu dagan buñ tollee ci di ko wut, bu la ci kenn man. Waaye lépp lu araam, lu mu late late, lu mu yomb yomb, lu mu bari bari, bu la ca kenn séen. Loolu nit ki mooy am taxawaay boobu. Donte ñun suñu société, ngir mu bàyyi la nga doon koo xam ne da ngay dunde noonu, mën naa jafe, ndax da ngay jàpp ne askan wi ma bokk, su fekkente ne amuma, maa ciy gën a des ginnaaw. Mais nit ñi desal la ginnaaw te fekk yaa ngi ci logique bi nga war a nekk sa diggante ak sa Borom subhanahu wa taala, amut solo. Waaye góorgóorlu ba nga xamante ne ñun suñ bopp ñooy fo, maanaam ñun ñooy tëgg ñi nga xam ne ñoo ñuy nax. Tey jii su fekkonte ne jàkka ji dañoo dajale kees dénk ko nit, wala ñu dénk ma ko ma lekk ko, tey bu ma génnee dem ci meneen mbooloo toog te fekk ñooña ma amal leen njariñ, boo moytuwul maay toog ci kanam. Maanaam li ma détourné lu mu rëy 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 rëy, nit ñeme na maa tudd fu ñuy waxtaane diine, nit ñeme na maa tudd fu ñuy lime ñu baax ñi. Damay faral di wax ne rajo yeeg télé yi sax, bu ñu ñëwee ku Yàlla baaxal wala woykat yi, mooy ku am xaalis. Maanaam Yàlla baaxal la moom benn charte dong la, mooy waa ji moom daa am xaalis, daa am xaalis, kon moom Yàlla da koo baaxal. Sëñ Moussa Ka waxoon na ko ca woy wa bu yàgg ne: ku ami junni judduwaat di buur fëri, ku ko amul ñu ber la loo gore gore. Ku ami junni foo nobaan ñu may la, sa sikk jeex na, ku amul ñu moy la. Moo tax bi ñu waxee ne léegi suñ jamono ji xaalis da koo yàq, ma ne kon ak jamono jële, ndax jamono jam ko doon waxi du ji, te booba waxoon na ne téyeer aku sëfoor aku mbolañse, borom bitig buy làkk ay farañse, ñii la xale yi sopp fii soodaani, bokk biteel yaag boolee jëm niiraan yi. Ci waxin nga xam ne booba mi ngi bëgg a wone ne yow mi jël programme dundu say ngëm-ngëm, donte doonoo nit koo xam ne da ngay jël loo moomut, ki nga xamante ne day def safaan ba te di ca am mbir di ko indi, kooku lañ gën a teg ci kaw. Ci misaal tey, bu ñu jëloon nit fal ko ci suñu mbokk, mu nekk ab directeur wala mu nekk ab ministre, mu góorgóorlu yam ci salaire am, góorgóorlu yam ci lim moom, ñun ñooy toog wax ne waa ji bëggul dara, kii kat moom bëggul dara, sa waay moom ku bëggul dara la. Jàpp ne moom gannaaw rek toog na ci benn poste de responsabilité, ñun ñi bokk ak moom ñëpp, kenn ku nekk dalaa war a defal loo xamante ni nii loolu lu jéggi dayoo la. Loolu mu lay defal, fan la koy jëlee? Da koy jël ci li ñëpp bokk, delloo si waat ko ci yow. Te loolu boobaa ñun ñoo tëggaat kon ñi nga xam ne ñoo ñuy nax. Moo tax suñ digganteeg am-am diggante la boo xamante ne jar naa tegaat ci taabal ji, jar naa indiwaat waxtaane ko. Doomu aadama du faatu mukk lu dul ne lim am lépp Borom bi subhanahu wa taala da koo jox. Mbokk yi, ak ñàkk bu yaatoo it am na yu baree bari yoo xam ne moo ciy musal nit. Loolu beneen bunt la boo xam ne bu yaatu la. Yal nañu Yàlla may ñu dellu si waat beneen yoon ci yeneen i jamono, danañ ko wéyal insha Allahu taala. Ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu sunuy jaamu, ñaan ko mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc, ñaan ko mu def jàmm ci réew mi, def ko ci réew yi ko wër. Suusalante yeeg, xuuxalante yeeg, tëkkoonte yeeg yi ñu dëgmal yëpp ba ñëpp tiit, yal na lépp jaar fam daan jaar, sedd guyu, jàmm mujj ci, ñu toogaat di ko nettali, ndax ñunu neen la. Yàlla mën na ko, yal nañu ko defal. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li azimi sun'ik. Subhanaka allahumma la uhsi thana'an alayk. Anta kama athnayta ala nafsik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu, khayru nabiyyin arsalahu Allahu ila al-alami kulli bashiran wa nadhira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, salatan wa salaman daimayn mutalazimayn ila yawmi din.
أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى وتعالى. أما بعد، فيا عباد الله، اعلموا أن ربكم خلق بني آدم معرضا للخطيئات ومعرضا للتقصير في الواجبات، فضاعف له الحسنات ولم يضاعف عليه السيئات. قال الله تبارك وتعالى: من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. Mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu santee Borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonentam bi, suñu sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñi ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ñun ñëpp ñu ànd góor-góorlu ci lépp lu ñu mën a dolli ragal Yàlla. Bu loolu jàllee, mbokki jullit yi, Yàlla moo bind nit, moo bind nit ba pare bàyyi ko mu mën a juum. Yàlla moo bind nit, nangu nit juum, c'est-à-dire nit def lu wuute liñ ko sant. Loolu nit ak jinne doon ko man. Yàlla nguuram gi mat na mat goo xam ne lu ko neexut du fi am. Kon lu fi am daa bàyyi mu am fi. Moom la soob mu may nit mu mën a juum, moom la soob mu may nit mu mën a def, mu mën a ñàkk a def li ko war. Nit rek la ko may. Leneen lu dul nit ak jinne, fa ko Yàlla jaarloo lay jaar, munu cee bàyyi lu toll lu ñuul ci we. Kon Yàlla moo may nit mu bañ a def, mu mën a bañ a def liñ ko sant. Fa daafa lahu alxasanaat wa lam yudaaf alayhi sayyiaat. Mu may ko, mu fulal ko ay baax baaxam, bañ a fulal ay ñaawteefam. Mu fulal ay baax baaxam, bu defee benn bu baax mu jàpp ko 10, su defee benn bu bon mu bàyyi ko mu nekk benn bon. Borom bi tabaraka wa taala moo wax ci Alquran ne: man jaa bil xasana fa lahu ashru amthaliha. Yàlla ne ku def benn bu baax, man ma jàppe ko 10. Ku def benn bu baax, man danaa ko jàppe 10. Waaye wa man jaa bi sayyi'a fala yujza illa mithlaha. Ku def benn ñaawteef, benn boobu dong laa koy dencal. Kon Borom bi ku bëri yërmande la, moo tax mu ne laa yuzlamuun wa hum laa yuzlamuun. Wax na dëgg, kenn tooñuñu, ndax ku dem yowmal xiyaam say benn benn ëpp say fukk fukk, ku sàggan nga. Ku dem yowmal xiyaam say benn benn ëpp say fukk fukk, ku sàggan nga. Ndax foofu buñ demee benn benn yeeg fukk fukk yi lañuy pese. Kon nag kenn ku nekk war naa mën a góorgóorlu ba ay fukk fukkam gën ay benn benn, ëpp ay benn benn. Jële nañ ci Abdullah ibn Abbas radiallahu taala anhu mu ne: inna Allaha kataba alxasanaati wa sayyiaat, fa man hamma bi xasanatin fa lam yacmalha katabaha Allahu indahu xasana kaamila, fa in amilaha katabaha Allahu indahu ashra xasanaat, est-ce que ila 700 daaf, ila adaafin kathira. Fa in hamma bi sayyiatin fa lam yacmalha katabaha Allahu xasana kaamila, fa in amilaha katabaha Allahu indahu sayyi'a waxida. Imam Buxaari moo bind xadis bi, moo ne xadis bi wér la. Abdullah ibn Abbas nee na, yonent bi nee na, Yàlla dafay may nit ñi ñu def lu baax, may leen ñu mën a def lu bon. Yàlla moo nangu ñu man fee def lu baax, man fee def lu bon, ndax loolu moo dëppoo ak karaama bi, karaamatu aadama. Wax nañ ko fa ay yoon yoon. Yàlla daf ne dafa teral doomu aadama. Lan mooy teraanga ji? Mooy liberté, mooy libre ci baax ak bon. Ndax ku munta bon, su baaxee du am mérite. Ki baax am mérite mooy ki mën a bon. Kon il fallait Yàlla nangu ñu mën a bon. Mu ne kon moo ñu may ñu mën a bon, mën a baax. Waaye ni muy jëflante ñun ci bon bokkul ak ni muy jëflante ñun ci baax. Wax naa ko fii ci benn émission ne Yàlla lim farataal ci ñépp la ko farataal, lim xaraamal ci ñépp la ko xaraamal. Waaye ni muy taxaw, taxawaay bi muy am ci Kenn ci ñim farataal mën naa bañ a nekk benn. Mën na maa sant julli, sant la julli, ma julli, nga julli, mu nangu sama julli te bàyyi sa bos, mu nangu sama julli yokk ko bàyyi sa bos. Mën naa araamal ci man fen, araamal ko ci yow, nga fen ma fen, mu baal sama fen, bàyyilul sa fen. Kon farata yi moom ñëpp a ci yem. Képp koo dégg mu naan Yàlla da koo tegil farata, waxul dëgg. Bakkaar yi ñëpp a ci yem, ñëpp la araam. Waaye nag taxawaay bi Yàlla taxaw ci kanamu ki def farataam ak taxaw bi muy taxaw ci kanamu ki def li mu doon aaye du benn. Loolu moom lu jar a bàyyi xel. Yàlla ne képp ku yéenee def lu baax, képp ku yéenee def lu baax waaye def ko, ma bindal ko lu baax loolu. Képp ku yéenee def lu baax waaye jotu ko def, fa man hamma bi xasanatin fa lam yacmalha katabaha Allahu indahu xasana kaamila, fa in amilaha katabaha Allahu indahu ashra hasanat. Su ko defee ma bind ko 10. Képp ku yéenee def lu baax muy dëgg, waxuma nga dégg wax ji rek daal di man yéene naa, da nga koo yéene te muy dëgg, da nga fas yéene woon def lu baax, mais mu am gàllankoor ba defuloo ko, Yàlla bind ko muy benn bu baax. Soo ko defee mu def ko 10, mu jàppe ko 10 muy benn. Waaye képp ku yéenee def lu bon, képp ku yéenee def lu bon waaye mujjuloo ko def, Yàlla bind ko muy benn bu baax. Est-ce que képp ku yéenee def lu bon waaye jotuloo ko def, Yàlla bind ko muy benn bu baax. Soo ko defee mu bind ko muy benn bu bon. Soo ko defee mu bind ko muy benn bu bon. Kon gis ngeen ne borom bi tabaaraka wa taala wàccoon ak ñun, moo ñu bind, defaluñ ko tus, mu def ñu doomu aadama, waxtaan ñu ci ñun, ñu gis ne teraanga jim defal nit defalu ko keneen, mu wëlbatiku sant ñu luñ mën, aaye ñu luñ mën a bàyyi. Mu ne li ma leen sant, su ngeen ko defee benn bu ngeen def ma jàppe ko 10. Waxuma sax ngeen def, bu ngeen ko yéenee sax, su ngeen ko deful ma jàppe ko benn, su ngeen ko defee laa koy door def 10. Li ma leen tere lépp lu ngeen ci yéenee def te defu leen ko, ma jàppe ko benn bu baax, su ngeen ko defee ma jàppe ko benn bu bon. Kon moom gàcce ngaalaama suñu boroom, ñun bu layam ñun danañu yeey, Yàlla bu mu ñu rey. Fa sharaa Allahu li kasbi alxasanaati turuqan lil xayraati wa fadaila mukaffirat lissayiat rafiatan lil darajat. Borom bi sant ñu ñu faggu lu baax, ñu faggu lu baax, wutal ko ay yoon yu bare bare. Yii da ko farataal ci ñun, yii mu def ko sunna, yii mu def ko mëndóob, lu ay yoon yu bare bari la teg suñ kanam ngir ñu mën a am lu baax. Loo xam ne suñ ko defee non seulement danañu am lu baax, waaye danañu faral ay bakkaar. Am na xeetu jaamu Yàlla yoo xam ne ku ko def non seulement dañ lay bindal jaamu Yàlla gi, mais day far bakkaar, bakkaar bi nga baaluwul. Loolu am na ci xeetu jaamu Yàlla yu mel noonu. Waaye am na joo xam ne sax non seulement day lay faral bakkaar, mais da lay yëkkatil ay daraja. Kon Yàlla nañu Yàlla xéewale jaamu Yàlla yooyu ñu sawar ci te nangu ko def. Njëkkee ci xam. Abu Hurayra nee na, yonent Yàlla Muhammad nee na, as-salawaatul xams wal jumaa ila al jumaati wa ramadaanu ila ramadan mukaffiratun lima baynahun. Yonent Abu Hurayra, yonent moo ko wax. Yonent bi nee na julli juróom diggante suba ak tisbaar, diggante tisbaar ak takkusaan, takkusaan ak timis, timis ak gee, gee ak fajar, diggante ajjuma ak morom ja, weeru koor ak morom ma, bakkaar yi nekk ci diggante bi, ku respecté li nga ci war a def, Yàlla far baal. Képp koo xam ne ajjuma ji passé julli si ko, julli si ajjuma ji tey ji, soo ko sóoraalee, soo ko sóoraalee, bakkaar yi nga def ci semaine bi Yàlla jégal na la ko. Yàlla ko Yàlla jégal, Yàlla Yàlla xiir ci ñu dem jàkk. Niki noonu weeru koor, waaye nag ida tuniba al kabairu, ida tuniba al kabairu, soo moytoo bakkaar yu mag yi. Bakkaar yu mag yi nag bi ci gën a rëy mooy bokkaale Yàlla. Bokkaale Yàlla mooy dëkkal ko fu mu dëkkul, wala nga jël mbubbam jox ko keneen mu sol ko, Loolu mooy bakkaar bi gën a rëy, Yàlla ci Yàlla musal. Soo ko xasee moytu ak lu mel ni rey nit te tey ko, lu mel ni njaaloo, yooyu yëpp borom xam-xam bind nañ ko. Hadis bi ma jàng ni, imaam Muslim moo ko bind na hadis bi wér la. Ba léegi jëlee nañ ci Abu Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na: al imaanu bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittuna shu'ba. Sab'una am na, sittuna am na. Fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah, wa adnaha ibatatu al asa an tariq, wal xayaau shu'batun min al iman. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na gëm Yàlla nekk na 70 degré wala 60 degré. Ñaari texte yëpp ñëw nañ. Bi ci gën a kawe mooy wax laa ilaha illa Allah te muy dëgg, mooy wax laa ilaha illa Allah te muy dëgg ci yow. Bi ci gën a féete suuf mooy nga dox ci tali bi, gis pont bu mën a jam nit, nga jël pont bi yóbbu ko ci trottoir, wala nga suul ko, wala nga yóbbu ko ci mbalit, wala ab xottu butéel. Xoolal, yent bi ci gëm Yàlla ko boole. Moo tax gëm Yàlla jëf ci la bokk, jëf ci la bokk. Nee na gëm Yàlla ay degré la. Nit ku gëm Yàlla ay daraja lay doon. Daraja bi ci gën a rëy mooy fu mu toll di wax laa ilaha illallah, c'est-à-dire du ma nangu kenn di sama kilifa ku dul Yàlla. Man du ma nangu kenn di nekk sama kilifa ku dul Yàlla. Ba ca mujj mooy sa nite àgg ci boo rombee xottu butéel ci tali bi, nga jël ko yóbbu ci mbalit bi, ndax xam ne bu la gaañu mën naa gaañ sa morom, te kum gaañ yaa gaañu, kum gaañ rek yaa gaañu. Loolu niveau la te du niveau fort la. Yàlla na Yàlla xiir ci def luy aar jullit ñi, def luy aar nit ñi sax laa wax. Mu ne nag wal xayaau shu'batun min al iman. Nee na kersa ci gëm Yàlla bokk de. Kon nag ñàkk kersa fan la bokk? Bu kersa nekkee ci gëm Yàlla, ñàkk kersa fu mu bokk? Ñàkk gëm Yàlla. Kon ñàkk kersa gi am ci dëkk bi léegi lu muy tekki? Tey gën a law nag, di gën a law, nit ñi di ko gën a ñemee, di ko wàllante, di wàllante ñàkk kersa. Loolu lu muy tekki? Yonent bi nee na kersa gi moom ci gëm Yàlla ba. Kon ñàkk kersa gi li gën a néew mooy bokk ci gëm Yàlla. Yàlla na Yàlla musal ci ñàkk kersa. Xadis bii boobu noonu imaam Buxaari bind na ko, imaam Muslim bind na ko, ne xadis bi wér la. Yonent Yàlla Muhammad nee na: laa taxqiranna min almaarufi shay'an walaw an talqa axaaka bi wajhin taliq. Yonent bi nee na bul xeeb ci lu baax dara, bul xeeb ci lu baax dara ba àgg ci dajeeg sa mbokkum jullit, kontaan, belli, firi sa kanam ba mu jàpp ne kontaanoo nga ci gis ko. Yonent bi nee na bul xeeb ci gëm Yàlla dara, bul xeeb ci def lu baax dara. Laa taxqiranna min al maarufi shay'an, bul xeeb ci def lu baax dara ba àgg ci dajeeg sa mbokkum jullit, leeral sa kanam ba mu jàpp ne kontaanoo nga ci gis ko. Malheureusement ñu bëri ci ñun bu ñu amee diine dañuy njàng. Waaw, koo dajal mu defee ne dafa rey, da ngaa rey taaw. Loolu du diine, loolu rëy dong la, rëy ak alko. Jullit ku ko gis bëgg, jullit bu xam li mu doon ku ko gis bëgg, jullit bi xam li mu doon ku mu dajal sa xel dal. Même ab yéefar bu dajee moom xelam, parce que xam na ne du tooñ. Kon nag bëgg a présenté woo diine di tiitalaate, di xëbalaate, di tàmbale ko sa ndey ak sa baay, tu n'as rien compris. Lépp nga ba mu des ab jullit, ndax ku mu jullit ku mu dendal dana la jëriñ te du la lor. Te ki ñi gën a jege ci ñi nga dendal mooy sa ndey, say wayjur, sa ndey ak sa baay. Moo tax damay wax ne xale bu am diine ay wayjuram ñoo ko war di ko xam, te mooy mu feeñ ci jëflante bi muy jëflante ak ñoom, ci lewet gu mu lewet ak ñoom, laabi gu mu leen yéene gu mu leen yéene jàmm. Mas naa ko nettali fii ci benn xutba, benn soxna su ma fii sori fii ci njëkk a muuru ci Sénégal la bokk. Boobu muuraay dafa xaw a tumuraay, am na kër yu bëri yoo xam ne dañ leen sonal, dañ ne di am na ñoo xam ne dañuy fokki seen muuraay sànni, ndax dégg nga ñun suñ sëriñ seen këram kenn fa muuru. Man xam naa kilifa diine goo xam ne bi mu mayee kenn ci njabootam, jëkkër ji aaye ko mèche, aaye ko mèche. Ba mu ko yëgee daa woote ci saalam wut mèche kat mu mèche ko.
Fii yombul de, yëf yi yombul de. Xam nga kilifa diini koo xam ne daf léegi yow yaa ngi góorgóorlu di yar sa njaboot, sa soxna nga ne comme déggal na ma te mèche moom de toute façon moom mèche ba moom mèche moom baaxul, mais mèche moom baaxul, yàq xaalis dong la ak parce que kii mèche fan la jëm, fan la jëmee mèche bi. Bu dee yow rek yow jarul mèche, nga fexe ba mu bàyyi mèche bi. Seen kilifa yéen ñëpp dégg ko pour défier la yow, pour ne da ngaa bëgg indi diine ju bees ci dëkk bi. Mu woo ko ci salon wut mèche kat mu mèche ko. Fii xale yu jigéen yi fi dëkk muuru sonal nañ leen. Waaw, man xam naa ci koo xam ne maamam dëmm bi la ko daan wooye, dëmm bi, ana sama dëmm bi, parce que xam nga ki nga naan dëmm bi bëgg nga mu bàyyi li muy def. Xale bi ma lay wax nii muy muuru ñëpp di ko kii, waaye Yàlla dogal li ñuy liggéey rek ci kër gi. Bu ñu nee ana ku bale, ku bale fi, ñu ne diw war a mën a bale, ñu ne bale woon kenn, man bale woon naa, mu ne bale, ñu werante ko, mu ne man gaa maa ko bale woon, mais comme na ngeen koy werante, man bàyyi leen noonu bale ko ngir Yàlla, daal di bale. Bu dee lu ñuy raxas ñu werante ci, moom mi muur raxas, ku ko raxasoon yow yaa ko raxas kay, ay lor yow raxasoon ko, raxasuma ko, mu ne man gaa xam naa ne maa ko mujj raxas, waaye comme dafay indi coow bàyyi leen man ma raxas ko. Yaay ji moo dem ba jàgg mu ne man de muuraay bi moom xaw ma lu mu doon ci diine ji, waaye bàyyi leen ma raxas ko ngir Yàlla ji neex na ma ci lool. Waaw, nga xam ne yaay ji moom li ko neex ci muuraay ji mooy bàyyi leen ma raxas ko ngir Yàlla, bàyyi leen ma bale ko ngir Yàlla, bàyyi leen ma fóot ko ngir Yàlla. Loolooy am diine, loolu mooy am diine. Am diine du doon mu jàkkaarloo yaay ji ndax ko yéen ay ceddo ngeen, safara ngeen jëm, seen sëriñ bi safara la jëm. Loolu du am diine. Am diine mooy nga wane ko ci terrain bi bañ xam ne yaa leen gën, bañ xam ne yaa leen gën. Loolu mooy am diine. Yonent Yàlla Muhammad nee na inna Allaha la yarda an il abdi an yakula ukla fa yaxmaduhu alayhi, fa yaxmaduhu alayha, aw yashriba shurba fa yaxmaduhu alayhi. Rawahu imam Muslim. Yonent Yàlla Muhammad nee na Yàlla lu doy ci lu tuuti ci yéen doy na ko. Kenn ci yéen yëkkati tib fekk mu xiif, mu lekk ko mu neex ci moom, mu sàq mi wann ko, xelam dañ mu ne alhamdulilahi rabbil alamin, loolu sax neex na ma. Kenn ci yéen mar jël kaasu ndox guux ci guux fekk ko mu naan ko wann ko mu neex, mu fàttali ko mu neex, alhamdulilah, loolu sax doy na ma ci yéen. Kon Yàlla li ko doy ci ñun lu yomb la, waaye ñun ñoo baadoo la. Ayuha al-ixwa al-kiram, kama sharaa Allahu kasrata abwaabi alxayri wa asbaabi alxasanaati, sadda abwaab alcharri walmuharramat, wa xarrama wasaa'il almaasi wa sayyi'aat, liyuthqila mizaan albirri walxayr wa yuxiffa mizaan al ismi walchar. Borom bi tabaraka wa taala ni mu barile yoonu am yiw, yoonu am tiyaabo, ni mu ko barile la xatale yoonu am safaan, xatal ko, tëj ko, def na lu nekk pour ñu bañ a def safaan, ngir rek bëgg bu yomal xiyaamee suñuy baax yi ëpp suñuy bon yi. Borom bi tabaraka wa taala nee na qul innama harrama rabbi alfawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bi gayri alxaqi wa an tushriku billah ma lam yunazzil bihi sultaana. Yàlla dafa xaraamal alfawahish, lépp lu ñaaw, njaaloo, fen, bokkaale, xastante, lépp lu bon. Waaw, moo xam lu fës la wala lu nëbbu la, ma zahara minha wa ma batan, wal ithma, xeetu bakkaar yépp, bagya, bew, bi gayri xaq, wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultaana, ak ngeen di askanale Yàlla fu ngeen koy dëkkal fu mu dëkkul, wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun, wala ngeen di wax ci lu ngeen xamul. Ngeen di wax ci lu ngeen xamul, wax ci Yàlla loo xamul mooy wax ci loo xamul rek, ndax loo wax Yàlla la. Kon nit day wax lu mu xam. Loolu tam ñun bàyyi nañ ko léegi, ñun bàyyi nañ xam-xam, xalaat lañu wax, wax sa xalaat, wax sa xalaat yi mu indi ci dëkk bi. Parce que wax sa xam-xam mu amut, wax ci loo xam amatul, wax ci loo xalaat la. Waaw, xalaat nag nga fekkoon kenn ku ne xalaatam doy na ko, coow li bëri lépp loolu ko indi. Parce que amatul fu ñu nattukaay boo xam ne ñun ñëpp mën nañoo d'accord ne ci mooy xam-xam. Xam-xam moom daa wér. Comme bàyyi nañ wax ci xam-xam, wax ci xalaat, léegi Problème ñun ñii ñoo décidé am problème, parce que kenn ku ne ku wax xalaat wax bakkan, te suñ bakkan yi, bakkan bu nekk la neex a morom bokkul la ko neex. Moo tax coow li dana bëri de, mais duñ sori. Yàlla nañ Yàlla génnee ci problème yooyu ñu nekk. Acca, jële nañ ci Abu Hurayrata mu nettali ne moo ko dégg jont bi, mu ne dégg naa yonent mu ne: maa nahaytukum anhu fajtanibuhu. Lu ma leen tere ci bàyyi leen, lu ma leen tere ci bàyyi. Wa maa amartukum bihi fa aatu minhu mastataatu. Lu ma leen digal def leen ci li ngeen man, ndax léeg-léeg ma digal leen xam ne du ngeen man lépp. Lu ma leen tere leen moom bàyyi leen lépp, waaye lu ma leen digal ci lu baax def leen ci li ngeen man. Hadis bi imam Buxaari bind na ko, imam Muslim bind na ko, ne hadis bu wér la. Ayuha al ixwatu, wa tawbatu wajibatun ala kulli ahadin min al muslimin. Tuub dafa war ci ñun. Fal waaqi fi kabiratin tajibu alayhi tawba li alla yubgidahu al mawt wa huwa ala maasiyati. Nañ tuub, tuub jot na. Nañ tuub, tuub jot na, ndax bee dee ba ñoo bett. Bu ñu dee bettee fekk ñu ci ba kabire, bakkaar yu mag yi, danañ ko réccu, te dee kan xamul kañ lay ñëw. Kon nañ bàyyi bakkaar yu mag yi. Bakkaar yu ndaw itam buñ ci insister, buñ ko xeeb. Xeeb bakkaar da koy def bakkaar bu mag. Kon nañu bañ a xeeb bakkaar yu ndaw yi, nañu bàyyi bakkaar yu mag yi. Waaw, yonent Yàlla Muhammad nee na: ayuha nnaas, tuubu ila Allahi wastaghfiruhu. Yéen nit ñi, tuub leen ci Yàlla te jéggalu ko. Fa inni atuubu ilayhi fi l yawmi mi'ata marra. Imaam Muslim ko. Yonent bi nee na dee leen tuub, dee leen tuub, dee leen tuub, dee leen tuub fu ngeen toll, ndax man mii de, man mi Yàlla baal samay bakkaar yu njëkk yu mujj, danaa balu ci bis bi 100 yoon. Kon Yàlla nañu Yàlla yombalal tuub ci borom bi tabaraka wa taala. Astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah, alhamdulillahi wa salaamun ala ibadihi alladina istafa alayhim wa ala imamihim wa afdalihim sayyidi wa habibi Abil Qasimi Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi almuhtadin. Wa ba'd, ayuha almuslimun, tadakkaru saata rahmatillahi wa azima fadlihi wa xilmihi wa juudihi wa karamihi, xaytu qabila tawbata taibin wa aqaala atharata almuznibin wa rahima daafa hada al insani almiskin wa athaabahu ala tawbati. Mbokki jullit yi, nañ fàttaliku ne Yàlla ku bëri yërmande la, ku bëri ay ngëneel la, ku lewet la, ku tabe la, ku tedd la. Moo tax ku tuub mu jégal la, ku tuub rek mu jégal la, ku rëcc la, ku juum itam mu jégal la. Waaw, wa rahima daafa hada al insani miskin. Moom xam na ne ñun dañoo néew doole, moo tax ku tuub rek mu jégal la. Wa fataxa lahu abwaaba taharati wal xayraat, mu ubbil ñu buntu laab ak buntu def lu baax. Jële nañ ci Abu Musa al Ashari radiallahu taala anhu, mu ne yonent bi nee na: inna Allaha yabsutu yadahu bil layli li yatuuba musii'u nahaar wa yubsitu yadahu bin nahaari li yatuuba musii'u al layl. Yonent bi nee na borom bi tabaraka wa taala bu guddee day tàllal loxoom ndax borom bakkaaru bëccëg yi tuub, bu xëyee tàllal loxoom ndax borom bakkaaru guddi yi tuub. Bakkaar moom foog nga def ko ci guddi wala nga def ko ci bëccëg. Borom bi, yonent bi nee na bu xëyee tàllal loxoom ngir ñi fanaanoo bakkaar tuub, bu guddee mu tàllal loxoom ngir ñi ñeendoo bakkaar tuub. Yàlla nañ Yàlla musal ci def bakkaar, Yàlla nañ Yàlla jégal suñu bakkaar. Wa tawbatu min a'zami al ibadat wa ahabbiha ila Allahi taala. Man ittasafa biha taxaqaqa falaaxuhu wa zahara fi l umuri najaaxu. Qaala taala: fa amma man taaba wa amana wa amila salihan fa asa an yakuna min al muflihin. Tuub ci jaamu Yàlla yi gën a màgg la bokk, yi Yàlla gën a bëgg la bokk tam. Moo tax képp ku ko bëri di ko def Kuy bëri lu muy tuub, foog nga tedd, foog nga texe, te foog sa àdduna jaar yoon, rawatina sa àllaaxira. Yàlla mu ne képp ku tuub te bi muy tuub gëm Yàlla tax mu def ci lu baax, mu teg ca def lu baax, ñooñu asa Yàlla moom mooy taxaqaq, mooy ko ñooñu danañ bokk ci almuflihun. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñu muflihun. Suratu Xasas aya 67. Wa kafa bi fadli tawbati sharafan faraxu rabbi biha farxan shadidan. An Anas radiyallahu taala anhu qaala qaala rasulullah allahu ashaddu faraxan bi tawbati abdin min ahadikum saqata ala ba'irihi wa qad adallahu fi ardi fulan. Imam Buxaari bind na hadis bi, imam Muslim bind na hadis bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla dana kontaan ci ñiy tuub comme sàmm bi gëléemam rëcc ci désert bi, xamatul fu mu nekk, mu dem ba jàpp ne ñàkk na ko, mu jékki-jékki gis giléem gi ci kanamam, ni muy kontaane, Yàlla noonu lay kontaane ci jaamam bu tuub bi. Day mel ni ku ko rëccoon mu jàppat ko. Kon nañu góorgóorlu ci di tuub, nañu góorgóorlu di tuub. Wa tawbatu min sifaati nabiyin alayhim salaatu wassalaam wa min sifaati almuminin. Qaala Allahu taala laqad taaba Allahu ala almuminin, qad taaba Allahu ala annabiyi walmuhajirin wal ansar alladina tabauhu fi saati al-usra, fi saati al-usrati min ba'di ma kaada yasiiqu qulubu fariqin minhum thumma taaba alayhim innahu bihim raufur rahim. Yonent Yàlla Muhammad nee na, wala mu nga wax ne tuub jikko yonent yi rek, yonent yi dañuy tuub, dañ naan bëri lu ñuy tuub. Loolu façon la rek ci ñaax lu ñuy tuub, ndax yonent bi du ñu am bakkaar, maasum moom, ñoom maasum moom. Waaye xéewal gi nekk ci tuub lañ bañ a xañ seen bopp. Xéewal gi nekk ci tuub lañ bañ a xañ seen bopp. Moo tax dañ daan tuub. Alxuraan nettali ko ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yonent yeeg muhaajiruuna, ansaar ak mboolem nit ñu baax ñi, ñi nga xam ne bewuñu seen xol yi jàdduñ, wala buñ masaana juum wala ñu jàdd, summa taaba alayhim innahu bihim rauf rahim. Yàlla da leen di jéggal ndax moom mooy rauf, mooy rahim. Yàlla nañu Yàlla xiir ci tuub, Yàlla nañu Yàlla xiir ci tuub, Yàlla nañu Yàlla nangul suñu tuub. Ñu góorgóorlu ci baax. Jamono ji jamono yu doy waar la, yu naqaree mucc ci bàkkaar la, ndax li la wër lépp da lay ñaax ci def bàkkaar, li la wër lépp da lay ñaax ci def bàkkaar. Kon solution bi du dara lu tuub rek, tuub rek. Ndax daanaka wax ne doo def bàkkaar, daanaka sax moom kenn war ko def. Waaye nag borom bi tabaraka wa taala moom mi ñu bind sant ñu ñu jub te xam ne mën nañ ko, mu sant ñu ñu jub bàyyi bàkkaar te xam ne mën nañ ko, waaye ñu nekk ñu faible, ñu ñàkk solo, ñoo xam ne lu ñu ne danañ ko bàyyi mënuñ ko bàyyi, mu ñëw ubbil ñu buntu tuub. Buntu boobu waruñ ko sàggane. Yàlla nañu Yàlla jéggal suñuy bakkaar, nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, nangul ñu suñuy ñaan, aaral ñu suñu réew, aaral ñu suñuy kilifa, te may telefal te jubal leen. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisa'iril muslimin.